Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu, le dimanche 7 novembre ca Arène nationale. Baba Diaw ak waa Thiam Production ñoo woote lamb ju mag ci diggante Quench bu Lansar ak Double Moteur bu Rëbës. Bu leen fàtte benn yoon ne lamb ji en direct lay doon, pay per view en exclusivité ci seen affiche.com. Même boo nekkul Sénégal, nekk ci bitim réew, mën ngaa yónni sa xarit wala sa mbokk mu jëndal la sa code. 1500 francs rek lay jar, daal di lay yónni waar code bi ak foo mën a nekk ci àddina di nga ci mën a seetaan sa lamb. Pour nga jëndal ko ko nag, yow ak sa Orange Money, da ngay def #144#, daal di bës 5, def étoile, def 346 360, def étoile, def 1500, daal di def dièse, def OK. Après nga daal di dugal sa code secret. Ci noonu dinañ la yónnee benn SMS ak benn lien boo xamante ne ni boo ko bësee moo la yóbbu directement ca làmb. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire itam, yomb na torop. Da ngay dem ci seen affiche.com, nga daal di cliquer ci événement Quench ak Double Moteur. Après nga daal di bës connexion par mail. Ci noonu nga daal di dugg, daal di topp instruction yi nga xamante ne ni ñu ngi la koy wax yëpp.
Waaw, victoire da ko faaxat Ngor Ñaax. Ngor Ñaax jël na tournoi bi, catégorie 76 kilos. Ngor Ñaax catégorie. Troisième place ak noonu. Troisième place, catégorie 86 kilos. Diggante Niger ak Burkina. Niger Burkina. Zone Drissa bu Burkina ak Boubacar Manaman bu Niger. Mboti oh, Manaman daanu na. Wala Manaman moo ko daan? Waaw, Manaman bu Niger daan na Idrissa bu Burkina. Wala jël amul? Waaw, arbitre nee na dañuy bëriwaat. Dara amul, arbitre nee na ñu bëriwaat. Aboubacar Manaman bu Niger moom la ak zone Drissa bu Burkina. Boubacar Manaman ak zone Drissa bu Burkina. Niger Burkina, troisième place, catégorie 86 kilos.
War nañ la ndombo, Boubacar Manaman. Oh, war ndombo ba dañ na, war ndombo ba dañ na. Zone mbaa di nga ci génn? Zone Drissa, mbaa di nga ci génn? Zone Drissa, mbaa di nga ci génn? Mbaa di nga ci génn? Boubacar Manaman daan na ko. Boubacar Manaman bu Niger daan na Zone Drissa bu Burkina, troisième place, catégorie 86 kilos. Aca Gandia Fama, finale individuelle, Gandia Fama, catégorie 86 kilos. Gandia Fama mu ngi noonu, moo leen woon ginnaaw, wala nga ne Ansu Khady Ndour. Gandia Fama, Ozimor bu Nigeria. Gandia ngoy wetu Ozimor, mbaa du la mbotti. Gandia Fama wetu ba dañ na. Ozimor nga koy mbotti, bu la mbotti dina la daan arbitre. Ozimor, victoire du Sénégal. Gandia Fama ngi noonu, Nigérien bi mu ngi contesté, Nigérien bi contesté na. Gandia ngi noonu. Aca Papa Ndiaye, gars yi dañ déposé recours. Recours bi, gars yi visionné image yi, xam ne site amul, moo tax ñu peleyaat ko. Site amul, loolu tax gars yi peleyaat ko, Papa Ndiaye. Combat baa ngi noonu, Papa Ndiaye. Gandia Fama ak Saway ñu ngay bëriwaat ginnaaw bu waa Nigéria déposé recours. Ozimor bu Nigéria ak Gandia Fama la. Combat baa ngi noonu, seen combat bu yàgg na waaye tamit ñaari mbër yaa nga ca. Gandia Fama, Gandia Fama, Ozimor. O Gandia Fama daw na jël ko te Gandia génnee na ko. Gandia Fama, Ozimor. Ozimor am na avertissement. Ozimor am na benn avertissement. Gandia Fama ak Ozimor bu Nigéria, ñaari mbër yaa nga ca, seen combat bi yàgg na tamit. Gandia Fama bu Bettenty moo leen woon ginnaaw. Gandia Fama ak Saway. Oh, Gandia ak Saway, Saway faxat na ko, moom mooy ñu ram jogaat. Gandia Fama ak Ozimor, ñaari mbër yaa nga sa. Gandia Fama, Ozimor. Gandia Fama, Ozimor, ñaari mbër yaa nga ca. See Gandia war na ko ndombo.
Gandia Fama war na ko ndombo. Gandia Fama war na ko ndombo. Gandia Fama war na ko ndombo. Gandia war na ko ndombo, ma ngay tër, ma ngay daan na ko. Gandia Fama daan na ko. Gandia Fama daan na Ojimor. Gandia Fama daan na Ojimor. Kaay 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 kaay. Kaay fii, kaay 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 kaay. Boy Gandia. Kaay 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 kaay. Kaay kaay rek kaay. Deuxième place, catégorie individuelle 100 kilos. Troisième place 100 kilos. Niger. Chapeau Nicolas o Niger war ne ko ndombo. Niger wala nga ne Bénin. Niger daan na Bénin. Aybo Assane bu Niger daan na Sarpo M Nicolas bu Bénin. Niger jël na troisième place catégorie 100 kilos ci individuel yi. Aca Arobase a ngi noonu, mbaru Ale Ngom Sène bi. Arobase a ngi noonu, mbaru Modou Sarr bi. Arobase a ngi noonu bu Guinée, mbaru Moussa Ndong bi moom Arobase mu ngi noonu, mooy représenté Gambie, borom mbulub, borom Sokone. Arobase a ngi noonu, moom la ak Modou Faye ñu naan ko ordinateur, mbaru Ibrahima Diouf, final 100 kilos Sénégal Gambie. Ñaari mbër yaa nga ca Sénégal Gambie. Ordinateur moo leen woon ginnaaw, ceinture rouge, moom la ak Arobase. Di nuyu Pape Faye depuis Tëngéej. Aca combat baa ngi noonu. Ordinateur kor na loxo ba. Ordinateur Arobase mu ngi koy jéem a jël, Arobase bañ na. Ñoom ñaar xamante ne yàgg nañoo bëre depuis 2015, ñoo ngi daje si géej di bëre. Arobase ordinateur, Arobase signalé na, ordinateur daan na ko. Arbitre, Arobase signalé na, ordinateur daan na ko. Sorti la, arbitre day sifflé waat. Arobase nee na dafa gaañu. Dafa gaañu. Ordinateur a ngi noonu si géew bi, ma ngay ñaan ndox. Mbaru Ibrahima Diouf baa ngi noonu si digg géew bi, borom ngaan ñaxar. Waaw, Ambroise a ngi koy jox ndox. Arobase a ngi noonu. Ayca Papa Ndiaye. Arobase a ngi noonu, Papa Ndiaye. Ordinateur a ngi noonu si digg géew bi, Arobase ñoo ngi koy faj. Mu nga noonu, ñu koy faj, Papa Ndiaye.
Ay ca, arbitre sifflé waat na diggante Arobase Mbaye Marie, moom ngeen jàkkaarlool, mbëru Ali Ngom Sène bi, borom Turquie, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moom la ak Modou Faye ordinateur, mbëru Ibrahima Diouf. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi sama groupe fans club, ma leen di nuyu di leen di ziar de passage. Waaye Pape Faye depuis Tëngéej, maa ngi koy nuyu di ko bëggee, borom Fissel Mbadane. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca, waaye laay bu def borom Sandaga, kenn du la mën a fàtte. Yow ak sa équipe yëpp, laay bu def kenn di yow. Maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñoom ngóor gaa yëpp maa ngi leen bëgg di leen ziar. Combat baa ngi noonu diggante ordinateur Modou Faye Sénégal ak Arobase. Nga ne Babacar, ordinateur jël ko, moom mooy Babacar, Babacar Mbodj de la Gambie. Ordinateur Mbaye Marie, wala nga ne Arobase ak ordinateur Sénégal Gambie, catégorie 100 kilos. Final baa ngi noonu, du mën a yomb. Arobase moo leen wan ginnaaw, waaye Jibril Faye depuis Petersen, maa ngi koy bëggee, borom Fissel, ñu naan ko Valdol numéro 2, kooku suma waay la, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Waaye Mor Diouf, patron Mbay Guy gi, Mor maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ñoom Modou Lama, Babacar, équipe bi yëpp. Combat baa ngi noonu, ordinateur moo leen won ginnaaw, wala moom ngeen jàkkaar lool. Ordinateur, Arobase, seen combat baa ngi bëgg a yàgg. Ñoom ñaar nag du mën a yomb parce que dañoo xamante, yàgg nañoo daje si géew. Nee naa leen depuis 2015 ñu ngi bëre ñoom ñaar. Ordinateur, Arobase, arbitre baa ngi wax ak ñoom, avertissement verbal. Waaw, ordinateur, Arobase. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca, ñoom ñaar ku ne am na avertissement. Aca, arbitre sifflé waat na deuxième round diggante Modou Faye, ñu naan ko ordinateur, ak Babacar Mbodj, ñu naan ko Arobase, mooy représenté Gambie, moo dëkk Mbulub wala nga ne moo dëkk Sokone. Moom Arobase, moom la ak Modou Faye borom ngaat Ñaaxaar, mboru Ibrahima Diouf bi mu ngeen jàkkaar lool. Modou Faye, ordinateur, su ma nee Ñaaxaar sama xel jëm si Ndoof Kumba. Dafa am Ndoof Kumba Diouf, am Kumba Siré Diouf, am Pape Siré. Seen tur yi sax doo xam parce que dañuy changé tur. Waaye Ndoof Kumba daal ñi naan ko Pape Siré, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ki ñuy woowee Coumba Ndoffène Diouf tamit bu sëñ Bas bu maître Basirou, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ñooñu samay frère lañ di waa Ñaaxaar, ma leen di bëgg, di bëgg waa Ñaaxaar yëpp. Waaye su ma nee Ñaaxaar sama xel dem si maam Waly Sène Fakhaman, borom Toubacouta, doom day Laay Sarr. Combat baa ngi noonu diggante ordinateur Sénégal ak Arobase Gambie. Arobase jël na tànk ordinateur, mbotti mbotti wala lan? Ordinateur, Arobase dem nañ faqat, dara xewul. So ordinateur, Arobase, ñaari mbër yi bëre nañ. Ordinateur, Arobase ña nga roofoo. Su ma nee roof sama dem seen alin borom jaasi. Ñaari mbër yaa nga ca. Ordinateur de gauche, ceinture rouge Sénégal, contre Arobase de droite, ceinture bleue Gambie. À l'occasion de la 9e édition du tournoi de lutte africaine de la CEDEAO, pour raffermir les relations bien sûr, pour échanger les cultures. Ordinateur, Arobase, deux champions qui sont en train de discuter la finale des catégories 100 kilos en individuel. Ordinateur, Arobase, ñaari mbër yaa nga ca. Def nañ premier accrochage, ñamante nañ, waaye ni ma leen ko waxee, ñoom ñaar xamante nañ, yàgg nañoo bëre. Nee naa la depuis 2015 ñoo ngi daje ci géew di bëre. Ambroise Sarr jóg na, ndeysaan, mënatul toog, jóg na di joxe ay consignes. Ordinateur, Arobase.
Ñaari mbër yaa nga ca. Ordinateur, Arobase, seen combat bi du mën a yomb. Ñaari champion la, ñaari ndaanaan la, ñaari bërikat la. Ordinateur, Arobase. Ordinateur faxat na ko, wiñaar na ko, daan na ko. See Ordinateur daan na Arobase, wiñaar na ko, daan na ko. Modou Faye ngi noonu, mbaru Ibrahima Diouf bi, borom ngaan ñaaxaar, daan na Arobase. Arobase jomina, c'est un champion, dafa mën a bëre moom Ordinateur, dafa mën a bëre. Arobase ndeysaan ma ngay xiiru si ginnaaw, am na lu ko métti. Modou Faye daan na ko, dafa mën a kele boobu noonu muy def, daan na ci ay poids lourd, daan na ci ay champion. Kokoy Modou Faye Ordinateur, le grand champion, borom ngaan ñaaxaar, mbaru Ibrahima Diouf Seri Kumba, xam naa nelawul fam ne ca France, nelawul ndeysaan Ibrahima Diouf. Bu Ordinateur du bëre du nelaw, malgré décalage horaire bi du nelaw, c'est un champion. Waaw, nee na ko dodo. Arobase a ngay jooy ndeysaan, Arobase a ngay jooy ndeysaan, gaa yaa ngi koy yóbbu. Nigéria, Guinée Bissau, catégorie 120 kilos. Nigéria, Guinée Bissau, Papa Ndiaye, catégorie 120 kilos. Nigéria, Guinée Bissau, catégorie 120 kilos. Nigéria ceinture rouge, Guinée Bissau.
Nigeria troisième, Niger deuxième, Sénégal premier. On se prépare.
Niger, Guinée Bissau.
Du Niger, du Sénégal et du Nigeria se prépare.
Boltik Moo dëkk Niger, Papa Ndiaye, moom la ak Aris Diamé bu Guinée Bissau.
Par équipe. La remise des Après la finale des 120 kilos.
Catégorie 120 kilos.
Guinée-Bissau a écopé d'un avertissement.
Guinée Bissau, Papa Ndiaye.
Se prépare pour la grande finale de la catégorie 120. Kadina du Niger, ceinture rouge.
Guinée Bissau, Boltik la bu Niger ak Aris Diam. Aris Diam bu Guinée Bissau moo féete ndeyjoor, ceinture bleue. Troisième place. Bi troisième place la. Troisième place bi la. Troisième place. Faxat na ko Boltik, faxat na ko mu moy. Boltik, Aris Diam. Boltik ak Aris Diam. Boltik, Aris Diam, Papa Ndiaye. Boltik, Aris Diam, catégorie 120 kilos. Ñaari mbër yaa nga ca. Boltik ak Aris Diam, catégorie 120 kilos. Lii troisième place la ci individuel yi. Boltik, Aris Diam. Boltik, Aris Diam. Boltik moo féete càmmoñ, ceinture rouge. Aris Diam, Guinée Bissau. Boltik ak Aris Diam. Boltik, Aris Diam. Mi-temps. James Boltik moo leen wan ginnaaw, moo dëkk Niger, moom la ak Aris James bu Guinée Bissau.
Boltik. Boltik. Mi-temps wala avertissement. Waaw, dañ koy disqualifier. Victoire du Niger. Niger am na victoire. 1 kilo. Diggante Kadri bi nga xamante ni moo fi daanoon Boy Faye léegi. Kadri moo dëkk Niger, moo féete ndeyjoor, ceinture rouge. Kadri Abdou ak Romaric bu Burkina. Kadri Abdou bu Niger ak Romaric bu Burkina. Bu Romaric moo leen woon ginnaaw, moo jógee Burkina Faso. Finale individuelle catégorie 120 kilos. Burkina, Niger. Oh, Niger ceinture rouge, Burkina ceinture bleue. Di féliciter waat rek de passage l'équipe nationale du Sénégal nga xamante ne ñoo jël tournoi CEDEAO bi par 4-1 sur le Niger. Lonk na ko caxabal, daa sori, daan na ko. Kadri Abdou daan na ko, daan na Romaric bu Burkina.
Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu, le dimanche 7 novembre ca Arène nationale. Baba Diaw ak waa Thiam Production ñoo woote lamb ju mag ci diggante Quench bu Lansar ak Double Moteur bu Rëbës. Bu leen fàtte benn yoon ne lamb ji en direct lay doon, pay per view en exclusivité ci seen affiche.com. Même boo nekkul Sénégal, nekk ci bitim réew, mën ngaa yónni sa xarit wala sa mbokk mu jëndal la sa code. 1500 francs rek lay jar, daal di lay yónni waar code bi ak foo mën a nekk ci àddina di nga ci mën a seetaan sa lamb. Pour nga jëndal ko ko nag, yow ak sa Orange Money, da ngay def #144#, daal di bës 5, def étoile, def 346 360, def étoile, def 1500, daal di def dièse, def OK. Après nga daal di dugal sa code secret. Ci noonu dinañ la yónnee benn SMS ak benn lien boo xamante ne ni boo ko bësee moo la yóbbu directement ca làmb. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire itam, yomb na torop. Da ngay dem ci seen affiche.com, nga daal di cliquer ci événement Quench ak Double Moteur. Après nga daal di bës.